Waaw, ndax ko xool jamono, rawatina suñu réew mi, di nga xam ne wax dëgg Yàlla ndaw ñi moom li ci ëpp Yàlla nattoo na leen seen pas-pas di leneen loo xam ne dëppawul ak diine. Te daanaka dañuy dugg ko génn rek, mooy mën nga jëf-jëfi jullit, wax waxi jullit, wëlbatiku di jëf jëf joo xam ne dëppawul ak jëfi jullit, di wax wax joo xam ne dëppawul ak waxi jullit. Loolu nag li koy sabab ci ñàkk a defaru la bokk, ñàkk a mel na nga war a mel la bokk. Waaye pas-pas bi boo xasee ba mel ni mu war a mel nag, la la war mooy nga fexe ba sax ci li nga xam ne moom la suñu borom gërëm. Moo tax Cheikh Moussa daraan wax ne def lu baax, wax lu baax te sax ca. Waaw, kon nag du wut ne da ngay def tey lu baax bu subaa nga def leneen, waaye nga wax tey lu baax bu subaa nga wax leneen, waaye da ngay fexe sax ci. Sax ji moo am solo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci xaddis ne jëf ji gënal Yàlla mooy ji sax donte dafa néew. Su ko defee nag yàqute gi moom ñëpp a ngi koy jàmbat, waxuma sax suñu réew mi waaye ba ca bitim réew. Waaw, niñ koy jàmbatee kéemtaan la. Waaw, ci jumtukaay yu yees yeeg sa pas-pas yu bees yeeg internet bi boo koy jëfandikoo da ngay yéemu ci Yàlla. Waaw, fi ne mën ngaa wax wax ju baax, wax ju jub, wax ju sell, waaye ñi muy ñor du bari. Waaye ku ci def sab safaan wala wax ju doyadi wala jëfin wu doyadi, di nga gis ne nit ñi moom daa mel ni dañ koy yàkkamti sax ngir seetaan ko. Waaw, loolu nag wax dëgg Yàlla ka dugal loola foofa am na nu mel, waaye nag ñim yitteel itam wax dëgg Yàlla am na noo xam ne noonu lañ mel itam. La muy tegtale rek mooy kon yàqute gi moom daanaka xaw naa yéeme. Su ko defee xam-xam bi nga xam ne moom la Cheikh Moussa joxe te mooy tawhid, mooy sirru laa ilaaha illallah, mooy defar jaam bi tàggat ko ba mu yegg ci suñ borom. Loolu koy aka cee mën dara, waaw, aka cee mën dara, mën na ci dara bu baax a baax a baax. Waaye nag dafay fekk ki nga xam ne moo ko jot dund ko nam ko war a dundee moom. Moo tax mën naa ne mën na ci dara, manu ci dara. Waaw, nan la ci mënee dara? Mooy aw nga yoon wu la ko may, gannaaw boo awee yoon wu la ko may nag nga dund ko dëggi dëggi dund. Mooy li sëñ bi wax sànq ne day am xam-xam wëlbatiku jëfee xam-xamam. Xam nga tey nit mën naa xam lu xam-xam bi ba xam ko, wëlbatiku jëf lu wutee xam-xam bi. Waaw, su boobaa nag day mel ni xam-xam bi mënul ci yàquteeg jamono ci moom dara, ndax du tee mën naa wax lu jubadi, mën naa jëf lu jubadi, donte xam-xam baa nga fa, waaye moo ko desee dund nag. Waaw, lan moo ko yóbbee ñàkk gee dund mooy desee yëg. Waaw, waaye yëg bu amee xam-xam bi lim lay joxoñ moo lay gënal lu dul moom, te lim lay joxoñ ku ko ci topp wax dëgg Yàlla yàquteeg jamono moom da nga koy dégg rek, waaye taxu koo jóg, te ku la jege nga defar ko, noonu lay demee. Waaw, moo tax buñ jaawale gindeeku ak defaru. Waaw, gindeeku ak defaru bokkuñu, waaye dëgg dëgg gindeeku bu amee moom defaru moom mënta ñàkk. Waaw, ñoo ànd, day daal di lëkkaloo. Waaw, day daal di lëkkaloo. Moo tax mbir mu ne bàyyi xel dëgg dëgg ja dafay am solo. Xam-xam bi ku ko dund dëgg dëgg, yëg ko dëgg dëgg, yàquteeg jamono riir mi ngay dégg, waaye doo ca bokk mukk, te ku la jege nga defar ko. Ak donte at yeet moom soriwut, loo nekk nekk ndaw, boo déggee xam-xam bi dund ko gën jaa rafet dundin, yàquteeg jamono moom wax dëgg Yàlla yow moom mucc nga ci, parce que defar jaam képp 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 moo ko tax a jóg, te ku defaru mucc ci yàquteeg jamono. Waaye nag boo ko desee dund nag, ah wax dëgg Yàlla, misaalu ku yor torche bi fay torche bi, bu doxee ci guddi goo xam ne surux na ci kàmb moo ko yóbbee boppam. Waaye bu niitoon nag fi ko torche bi wax ne ko jaaral fii mu leer naññ te dëppoog fa Cheikh Moussa jaaroon, fa Sëñ Tuubaa jaaroon, fa Yonent bi salaam jaaroon, kooku du patax ci kàmb mukk. Waaye nag dafay aaje xam-xamam mu jëfee ko. Waaw, xam-xamam mu jëfee ko. Waaw, moo tax nag xam-xam la Cheikh Moussa joxe, leer la Cheikh Moussa joxe. Leer nag li ko tax a jóg mooy niital la fi nga war a jaar. Waaw, bu la niitalee fi nga war a jaar nag, te yow moom moo sa bakkan wala seytaane day am ci yow doole ba léegi, dina la niital fi nga war a jaar, nga xam ne fii laa war a jaar, nga wut ko jaar feneen. Boo jaaree feneen suux ci kàmb rek a ciy tege. Boo suruxee ci kàmb nag, nit mën naa jàpp ne sax xam-xam bi nangam sangam ak nangam, fekk ne xam-xam ba moom fa nga waroon a jaar xamal na la ko, waaye yaa ko may. Waaw, kii mooy fi ko xam-xam bi tegtal, wax dëgg Yàlla kooku yàquteg jamono moom dana jeexital ci moom. Waaw, mën naa dal ci kawam sax. Waaye nag bu fekkee nag xam-xam bi moom dund nañ ko niñ ko war a dundee, wax dëgg Yàlla lim ñuy tegtal ci xeeti waxe ki jëf ñu topp ko, waaw, su boobaa mucc rek. Waaw, dana saafara yàquteg jamono gi bu wér, te lu ko ci gën a mën dara amul. Waaw, baatub laa ilaaha illallaah ak mbóot mi mu àndal, kuñ ci sóob setoo, amul lu lay setalati, amul. Waaw, mënta nekk. Mooy ki Yàlla nattoo moom bokkul ci ñu war a set moom, wax dëgg Yàlla loolu moom wal iyaazu billah, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaw, waaye baatub laa ilaaha illallaah kum fees sa biir ñu gindi la ci bu wér. Waaw, boo fa jógee nag wax dëgg Yàlla di muut suuf, di wax ak jëf yu suufe, yow moom lu lay defar te kenn gisu ko. Waaw, moo tax damay faral di wax ne mën na laa defar ba fa defar yem.
Waaye ku sàggan nag mën na laa yàq ba fa yàq yem. Li tax mu lay yàq ba fa yàq yem mooy da ngay jàpp ne yàqu woo, fekk ne yàqu nga. Xam nga ku gën a yàqu ki amul. Waaw, ki yàqu te yëgul ne yàqu na, da dul uti ku ko réparé, da dul réparé wu ji. Waaw, kooku ki yàqu sax te yëg ak yàqoom moo ko tane, parce que bu déggee kuy defare mën naa ñëw ne ko defar ma. Waaye ki jàpp ne xam na Yàlla, yegg na ci Yàlla, soxlaatul ku ko defar, te fekk na xëy na xam Yàlla geeg yegg ci Yàlla gi juróolu ko ak defaru. Waaw, lu mu def rek da koy mën a layal. Waaw, nangam ji, nangam nangam, newuma feek nangam nag, yooyu yëpp yu ci baree bari kasa. Waaw, xam ko am na solo, waaye nag boo ko xamoon jëfee lu dëpp ak moom ci lay ëpp solo. Waaw, waaye xam sa xam-xam ba noppi, waaw, mel ni ku fay sa torse, lu la neex wax, loo neex def te dëppawul ak li Yàlla gërëm, su boobaa nag ku lay gën a sànku du am, parce que doo tuubi, waaw, doo ko réccu. Te loolu lu doy doy waar la. Ku ci sàggan nag xam-xam mën na laa yóbbu foofu, wal iyaazu billah. Waaye nag Cheikh Moussa mi la ko jox, waaw, dafa am lu mu wax muy nettali bu siiw bu mat a bàyyi xel, mooy bam siyaaree Sëñ Tuubaa jox ko at jéeb dërëm, ne ko sama taalibe baay bu ñu wax Baabu Alima moo la ko jox. Nee na fajug aajo la bëgg. Nee na Sëñ Tuubaa dana ko tegal ci suuf, mu teg ko ci suuf. Sëñ Tuubaa ne ko boo demee nee ko nay wax lu baax te di ko def. Waaw, Cheikh Moussa ku déglu bandi dégg nga mu nekk ba ma fa bàyyi ko laa xam ne nekkate fajug aajo mi ngi ci def lu baax ak wax lu baax. Waaw, te sax ca, gis nga, te sax ca boobu dafa am solo. Waaw, xam-xam bi nag kum nekk sa dënn, wax dëgg Yàlla ak a doon saafara ci mbooleem yàquteg jamono. Waaw, lu jamono yàqu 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 du jeexital ci yow, parce que dana fa fekk lu saañ sa xol ba nga xam ne yàqute bu ñëwee bëgg a dugg du am place. Leeru Yàlla li lay def ci xolu jaam. Mooy katu Yàlla lum la jege jege jege, ku yàqu lum la jege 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 du la yóbbaale mukk, parce que xam nga ne fam ne moom baaxut, man kay maa koy yóbbaale indi ko ci mbaax gi, indi ko ci leer gi, te jëm Yàlla képp tax. Bu ma ci fekk see du ma ci gis sama bopp mukk. Waaw, su ko defee mu gën a baax. Moo tax dégg xam-xam bi ak dund xam-xam bi dafa am solo. Waaye ñu bañ a yem ci ne gindeeku naa rek, xam naa Yàlla, jeex na, déedéet. Gindeeku nga, xam nga Yàlla, waaye nag xoolal ña xam Yàlla nañ dundee woon, xoolal ña gindeeku woon ci Yàlla nañ dundee woon. Cheikh Moussa ngi nii ku jege la. Boo bëggee laal lum laalul, boo yeboo xam ne yaa ko ci bëgg a boole waaye bokk ci. Boo bëggee defee num defeewut wala def lum defut wala wuuteeg moom, boo yeboo xam ne yaa ngi dugg ci àll bi te yëgoo ko. Waaw, te xam-xam bi warta sabab loola. Jikko yam sababoon ci Cheikh Moussa, yar gam sababoon ci moom, defaru gam sababoon, njub gaag lépp loo xam ne lu baax lu sëñ bi nekkee woon doy nañu royukaay. Waaw, moom noonu la doxee ak sëriñam Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa yi ku ne xam ne noonu la doxatee ak sëriñam Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaw, kon daal ki muy saafara ci moom yàquteeg jamono mooy ki ko dund. Ku ko dund moom defaru moom, amul sax ma dem te ñëw. Waaw, waaye ku ko desee dund nag sa bakkan moom la ba léegi, boo xefee yàqute gi mën naa jeexital ci yow, te su boobaa day doy waar lool. Waaw, ndax da ngay nuru ku defaru te defaru woo, da ngay nuru ku yegg te yeggoo. Waaw, yegg dëgg-dëgg ak njub képp lay jur, defaru képp lay jur, mbaax képp lay jur. Huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa diinil xaq li yuzhirahu ala diini kullihi. Waaw, xam Yàlla ak yegg ci Yàlla daal dëgg ak njub lay def ci jaam. Waaw, moo tax suñu borom ne moo yónni yónnent bi bil huda nag, waaw, ci njub ak diine ji nga xam ne mooy diine dëgg ji. Kon sa lépp ci dëgg ak njub lay tege, waaye nag day fekk nga dund ko. Waaye boo yoree sa torse ba noppi nag nit fële jaar fu la neex, su boobaa day doy waar. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaye moom lu ko gën a mën a saafara ci yàquteeg jamono ak jàngoroy jamono moom doo ko gis. Waaw, moo tax bokk na ci tuuru cheikhul murabbi mooy koo xam ne dafay yar. Waaw, ki la yar nag la mu war a jur mooy yaru. Ki nga xam ne daf lay yéegee la mu war a jur mooy nga yegg ci suñu borom subhanahu wa taala. Su boobaa nag wax dëgg Yàlla li Yàlla gërëm moo lay gënal lu mu mën a doon. Te li Yàlla gërëm, yàqute gii di dox ci jamono moom wax dëgg Yàlla ku ne xam ne ne waroo ko laal, waroo koo jege, warta jeexital ci yow. Waaye ku yëg laa ilaaha illallaah dund ko, mucc ci yii yëpp. Waaw, amul sax ma dem te ñëw. Waaw, jaajëf sang yaaram. Waaw, macha Allah sëriñ bi. Waaw, lii it moom amatina solo. Te itam kuy seetlu di nga seetlu ne wedd gi mel na ni bari na ci ñu mu wàññeeku. Te xëy na ci ñi mu wàññeeku mooy ñi nga xam ne yëf yi mujj naa leer ci ñoom. Waaye ba tey it am na ñuy wedd de. Waaw, ba tey it am na ñoo xam ne moom wax dëgg Yàlla jàpp nañ ne Cheikh Moussa lim indi bokkul ci diine. Ba tey am na ñu jàpp ne Yàlla Yàlla yi ñu ci baree bari dañoo sànku. Waaw, moo tax ba tey leeral yëf yi di gën a am solo, parce que li ci ëpp dañ koo umpale. Te Sëñ Tuubaa jàngale na ci Nahju Xadaa il Xaaj ne annaasu ahdaaw maa jahilu, nit moom lu mu réeree rek da koy noonu. Waaw, loolu moom nit moo baaxoo noonu. Te xam-xam bi wax dëgg Yàlla bi ko Cheikh Moussa yëkkatee, waaw, teg ko ci loxo ñi nga xam ne ñoom la defar, ñooñu itam wéyal liggéey bi. Dañoo fekk réew mi foo xam ne ñu baree baree bari loolu moom dañoo jàppoon ne sax jomb na leen. Waaw, xam Yàlla, yegg ci Yàlla, waaw, yoonu doon waliyu. Waaw, ndax Sëñ Tuubaa wax na ne baatub laa ilaaha illallaah mooy tàmbalik wilaaya, won ko ginnaaw moom mooy dayoog bew.
Waaw, yoonu doon waliyu, loolu moom bëri na ci ñoo xam ne wax dëgg Yàlla jàppoon nañ ne war nañoo dund ba dee te duñ ci sóobu. Kon day mel ni gan lay doon ci ñoom. Yàllaay dimbali jaamam rek nga nangu ko, waaye ku amul ndimbal dëgg-dëgg, li ci ëpp da nga koy weddi te jàpp ne moom, rawatina ndaw sax, du alalam. Te boo seetloo njëlbeen ji, looloo amoon. Waaw, Yàlla dañ koy xam, Yàlla dañ cey yegg. Waaw, nit daa war di gis boromam ci lépp lu mën a doon. Lii, waaw, koo ko wax rek, wax nga ko loo xam ne gan la ci moom daanaka jamono yooye. Waaw, ku ko xamoon ni daanaka li ci ëpp da nga koo noppee, ndax coow li mën a àndal, ndax mel nañ ne fi ngay dundee ak ñi ngay dundal ñu ci ëpp dañoo umpale lii. Kon boo leen ko yëgalee rek, coow dana am. Moo tax njëlbeen gi moom mënutoon a ñàkk mu am coow, mënutoon a ñàkk it ñi nga xam ne ñoo ko jot, mu leer ci ñoom, ñu leer ne lii dëgg la. Waaw, te xëy na teggin yam laaj ci xeetu waxin, woyof gam laaj ci xeetu waxin, waaw, pédagogie gam laaj ci xeetu waxin bam neex a dégg, neex a nangu, bëri na ci ñoo xam ne nekkutoon ci ñoom. Dañuy daal di ñëw rek jóor la ko. Waaw, rukk la rukk yu métte métte métti. Waaw, xamal la ne ki nga topp ci Yàlla bu la mënta xamal Yàlla nangam ak nangam. Waaw, la ñuy wax dëgg la, parce que nit mën nga koo wax dëgg, waaye boo ko woddul ak ay teggin rek day daal di doy waar. Waaw, su ko defee nag góor Yàlla yi góorgóorlu gi ñuy góorgóorlu ci teggini wax yi nii ak boole guñ ciy boole yi nga xam ne mooy Sëñ Tuubaa nee na nangam, Yonent bi nee na nangam, Alxuraan nee na nangam. Su boobaa nag ka ngay waxal moom du ci mën lu dul waaw, am na solo, dëgg la. Waaw, waaye am na nooy waxee ak moom rek, waaw, day am lu muy jur. Te loolu bu la dalee ak kenn, bu ëllëgee booy wax ak keneen da koy wàññi. Moo tax lu ñuy gën di dem rek, waaw, ñuy gën a xam nan lañ war a waxee ak jaam ñi, ba nga xam ne lii Cheikh Moussa indi muy dëgg gu ñu leer naññ, ñoom itam noonu leen di leeree naññ, bañ xam ne sax dëgg gii tàmbalewul ci Cheikh Moussa te mënta tàmbalee ci moom, moom da koo yeesal rek. Waaye Sëñ Tuubaa moom la woote woon, Abdou Khadir Jilaani moom la woote woon, Cheikh Tidiane Chérif moom la woote woon, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tam moom képp képp moo ko taxoon a jóg. Waaw, bàyyi na fi saayir, bàyyi fi baatin. Saayir baa ngi nii, daanaka mën nañ ne képp kuy jullit ump la, waaye nag baatin bi moom bëri na ci ñoo xam ne jegewuñ ko, te xam Yàlla ak yegg ci Yàlla, tawhiid ci wéetal suñu borom dëgg-dëgg wéetal, loolee yëpp ci baatin bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu woote woon ca la bokk. Waaw, moo tax daal xam naa ne mën nañ koo tënk ci maturité. Waaw, parce que mbir moom boo ko jotee jot gu yees, mën nga cee doxalee noo xam dana la leer ne lii da lay jural coow. Su boobaa nag nga jéem a xool coow li lan moo ko jur, bu ëllëgee booy waxati wala booy am kenn koo ciy leeralal, nga daal di koy moytu ba nga xam ne li nga bëgg mu leer moom dana leer. Waaw, su boobaa nag bu ko neexee nag, bu ko neexee bañ, waaye dana leer nañ ba du ci mën a teg dara. Nga làmbal koy teggin yoo xam ne yu mat sëkk lay doon. Waaw, su boobaa nag da nga xam ne dëgg gi nii, booy nangu nangul, booy bañ bañal. Waaw, ak tam leeral yi nga xam ne saa su ne moom wax dëgg Yàlla yenn ci góor Yàlla, yenn ci sang yi, ak rawatina sax dikku Sëñ Muntaxa ci Daaru Kër Mor Xoreja, loolu moom dafa leeral lu bare bare bari loo xam ne moom fi mu ne képp ku di nit, rawatina nga du mbokk murit, waaw, boo xamul ci li Cheikh Moussa woote dara, li la war sax mooy nga maanu ci far. Waaw, moo tax fi mu ne loolu moom wàññi na coow li bu baax a baax a baax a baax. Waaye nag Cheikh Moussa bu ñu fàtte ne dana woon coow lee koy doxal. Waaw, coow lee koy doxal. Kon nag faw Yàlla baaxee nañu loo xam ne xam nañ ko te ñu bëri xamuñu ko, te mënuñ leen koo ñàkk a wax. Su ko defee nag waxinu mooy laaj teggin rek, faaw ñu wax ko. Boo ko waxee it fa nga ko war a waxee ak na nga ko war a waxee, lu mu làmbooy teggin teggin teggin, bu dee gan ci moom it dana am lu mu yëngal ci moom ci pas-pasam. Waaw, benn nag mu wut si ko wala fa mu jokk mu wutee ko fa, waaye li am solo mooy na ko am rek. Waaw, moo tax nodd moom ñaar la, bi ñuy def ci jàkka ji ak bi ñuy def fu ne. Waaw, marché baag, biir koñ baag, biir kër gaag, te mooy nodd woo jaam ñi ngir yóbbu ko ci Yàlla, ak nodd bi ñu nodd ci jàkka ji nga wuy si julli. Waaw, bii saayir la, bee nag baatin la moom. Waaw, kon nag ku yëg Yàlla faaw nga nodd. Waaw, faaw nga yëg leen Yàlla ku ñuy yëg la, Yàlla ku ñuy àgg la, Yàlla ku ñuy xam la, Yàlla ku ñuy jeex la. Lii nag koo ko wax te defu ko rek, rawatina boo dee ndaw, moom muy mag, njëkk laa dundu lislaam, jiitu la ci àddina, waaw, loolu du neex. Waaw, du neex, waaye yaay xool teggin yam laaj rek nga waxee ko ni, waaw, bu ko wuti jee baax na, bu ko wuti jee yow sa jaan wàcc na. Waaw, moo tax daal loolu daal lañ ci mën a tontu, waaye coow li moom du jeex mukk moom. Waaw, parce que li fekk jamono ngi dox, waxuma la sax Cheikh Moussa, waaye Sëñ Tuubaa sax am na ñu ko nangulul. Waxuma la Sëñ Tuubaa, waaye yonent bi sax am na ñu ko nangulul. Waxuma yonent bi sax, waaye suñ borom sax am na ñu jàpp ne Yàlla amul. Waaw, ku ci mën dara. Waaw, te li Cheikh Moussa joxe, faaw da ngay gëm Yàlla, da ngay wóolu Yàlla, da ngay bëgg Yàlla. Waaw, kon ki jàpp ne Yàlla amul moom, kooku ba tey ci ñu soxla li Cheikh Moussa woote la bokk. Ginnaaw gi mooy lislaam ji. Am na ñoo xam jàpp nañ ne diine caaxaan la, diine la joo xam ne rey nit ka saa dugg ci jàkka yor say bomb, ci déggin woo xam ne seen dégg ci lislaam moo jubut, ak ay jullit yoo xam ne seen jullit daanaka ci tur wu baax ak sant wu baax la yem.
Waaw, waaye buñ jëfee muy jëfi yéeféer, buñ waxee muy waxi yéeféer, te ñooñu war ngaa wax ak ñoom, xamal leen liñ nekk dara ca baaxul, ci indi leen dëgg, te indi dëgg rek liñ wax ne dëgg dafa mel ni kaani. Waaw, kooku tuuf mu toxoñu, kon faaw dana jur coow. Waaw, parce que li ñu war mooy wax dëgg, te su boobaa it koo wax dëgg, ah, dana gis boppam, dana yëg boppam. Bu dee ku woyof nag du jur benn jafe-jafe, waaye bu dee ku rëy ak kañaan nag dana doy waar. Te li fekk jamono ngi dox, ku rëy di fi ne, ku añaan di fi ne, ku soxor di fi ne, ku bon di fi ne, kuy tuumaalaate di fi ne. Kon faaw coow moom du mën a ñàkk moom. Ak lum leer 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 ci ñenn ñi, dana am ñoo xam dana lëndëm ci ñoom. Waaw, luñ nangu nangu ci ñenn ñi, dana am ñoo xam ne danañ bañ. Waaw, amul sax ma dem te ñoom. Waaw, nit nag la Yàlla bindee nii. Murit gi tey bëri na ñu ko bokkal ñoo xam ne jàpp nañ ne Cheikh Moussa bokku ci. Waaw, moo tax ma ne dikku sëñ Muntaxa ca daaru bëri na lu mu war a fay foofa, waaye teewut ba tey am na ñuy dingat. Waaw, gis naa ci ay documentaire yoo xam ne léeg-léeg ñu tudd ci yàlla yàlla yi nangam nangam ngir bëgg a gàkkal rek, waaye ci soxor ak kañaan rek lay lalu. Waaw, waaye yàlla yàlla moom ku ko jege bu waxtaanee ak yow di nga xam ne lii mooy sëñ Tuubaa piir. Waaw, mooy sëñ Tuubaa piir. Loolu nag bëri na ñum leer, waaye li fekk jamono gi dana am ñum leerul, te kum leerul mën nga cee wax wala nga jëf ci loo xam ne xëy na du sag yokkute. Waaw, te mooy wax ci lu waxuwut, jëf ci lu jëfuwut ngir umpale rek, waaye lu ñuy gën di dem muy gën di leer. Borom ma ko waxoon, lu ñuy gën di dem it muy gën di yaatu, kanam kanam la jëm. Waaw, kum neex kanam la jëm, kum naqari kanam la jëm. Waaw, kon nag yàlla nañ ko yàlla déggloo, yàlla nañ ko yàlla yëgloo, te dund ko gën jaar rafet dundin bi jaay Cheikh Moussa, ba nga xam ne daal, waaw, ku dégg sa kàddu, ku gis sa melo, ku saafonteeg yow xam ne Cheikh Moussa dëgg ak njub képp képp ak mbaax la def ci ñu ko topp. Lii moom sasu ku di taalibe la. Waaw, kenn ku ne war ngaa dundee doxee noo xam ne ku réeree woon Cheikh Moussa bu dajeeg yow, wax dëgg yàlla rafet njort ca moom. Waaw, xam ne min akabiri awliya, ci góor yàlla yi gën a màgg gën a tedd fa suñu borom la bokk, ndax nii nga mel ak nii nga defaroo te lépp ci moom la sababoo. Loolu moom sasu ku di taalibe la moom. Yàlla nañ ko yàlla jàppandalal te defal ko mbooleem mbooloo mi ci darajaam bi jaay Cheikhuna Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Waaw, amatina solo sëriñ bi, amatina solo lool. Waaw, li nga xam ne daal moom.